Déjà initiative bi, waaye également différentes questions yi nga xam te ne soulevé nañ ko fi, ak xëy na li nga xam te ne réponse yi nga si doon xaar, ndax tey li nga doon xaar dëgg-dëgg jot nga ko ci comme satisfaction?
Waaw, damay sant Yàlla di wax ne effectivement am naa satisfaction ci li ma fi gis. D'abord, wan nañ peuple sénégalais bi ne rupture am na. Assemblée nationale bi, li mu journée bi mu traversé tey, ay attaques ci ginnaaw député yi daan nañ ko sàkku, mais gouvernement ya fa nekkoon mosuñoo nangu ñëw jàkkaarloo député yi. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy di saluer le courage du gouvernement dirigé par le premier ministre, ñëw jàkkaarloog Assemblée nationale si daanaka loo xam matul 2 weer gannaaw bi nga xamante ni def na déclaration de politique générale, pour ñëw répondre ci question d'actualité yi nga xamante ni ci weer wii ñu nekk, maanaam 30 jours, concerné na wala intéressé na peuple sénégalais bi. Ba tax na ma ko ciy félicité, di féliciter également honorable député yi nga xam ne ni jël nañ kàddu addu ci, poser ay questions yi nga xam ne gis na ni ñor na sénégalais yi, ñor na État du Sénégal. Ma leen ci félicité bu baax ci pertinence question yi, mais également courage politique bi ñu am ba effectivement mën a adresser ce genre de questions au gouvernement bi nga xam ne ñoom daanaka booy xool ci seen majorité lañ bokk. Di rendre un hommage mérité au peuple sénégalais bi nga xamante ni wane na ne assemblée bi mu bëggoon am na ko, malgré que nag am na ay contradiction de position yi nga xam ne am na ci biir Assemblée nationale. Te loolu lañ doon xaar, parce que dañoo wax ni Assemblée nationale mooy le lieu du débat national, mooy le lieu également d'acceptation de la contradiction dans les positions. Ba tax na exercice bi nga xam ne premier ministre ak ay membres gouvernement am tey jii ñëw nañ subir ko, li nga xam ne mooy cëslaay gi, mooy information yi nga xam ne député yi soxla nañ ko, parce que lii dafa bokk ci li ñu tuddee le contrôle parlementaire, maanaam ñu fexe ba assemblée di saytu gouvernement bi ca la muy doxalee, waaye tamit assemblée bi nga xamante ne moo war a saytu, def suivi évaluation des politiques publiques, la muy saytu tamit da koy teg ci ay information yu valable, information yu fiable. Te information gën a valable, gën a fiable, li nga xam ne moom député bi laaj na ko premier ministre ak gouvernement am fii ci biir hémicycle bi, ñu tontu ko fii ci biir hémicycle bi. Bu fi génnee, dina am li ma tuddee point de départ wala ay éléments de langage wala ay éléments factuels yu koy permettre suba wala gannaaw suba, bu amee leneen lu ñuy jàngat ci activité gouvernementale, moom dina mën a basé wu ci élément de réponse yi nga xam ne am na ko fii pour mën a wéyal ëllëg la muy def ci liggéeyam en tant que député. Ba tax na kontaan naa ci trop. Li tax na ma gën cee kontaan mooy sujet yi nga xam ne abordé nañ ko, wax ka fi, daanaka dafay intéressé le quotidien des Sénégalais. Boo xool, li gën a ñëw mooy rapport bi nga xam ne ni Cour des comptes génn na ko le 12 février, ba Sénégalais yi am ci benn jàngat, am ci position. Ba tax na autorités yi également, ci exercice de vérité et de transparence bi ñu am ak peuple sénégalais, am ak bailleurs de fonds yi, am ak partenaires internationaux yi, ñëw nañ partager information yi pour wax ni Sénégal, ah, biñ ñu jox de lañ fi fekk wuute na lool ak bañ koy jël lañ ñu waxoon ni moom lañ moo fi nekk. Ba tax na exercice bi tamit permettre nañu Sénégalais yi gën a xam davantage yan député nañu am, maanaam député yoo xam ne amuñu benn complexe ci pouvoir bi ñu bokk, ñu mën a jàkkaarloo ak ñoom, wax leen dëgg yi ñu sentir ne war nañ koo wax, laaj leen li ñu war a laaj. Toll rek moo si am solo. Li si am solo rek mooy bu ñu fi génnee, Sénégalais yi ku ci nekk xam fan nga teg sa tànk, xam yan ëllëg moo ñuy xaar ak xam naka lañ war a toogee pour mën a accompagner ensemble, ku nekk ñu joxante loxo pour mën a dem de l'avant. Loolu rek moo si am solo. Ma ciy gërëm bu baax député yi, di ci gërëm bu baax le gouvernement, mais également di ci gërëm le peuple sénégalais bi. Gis naa fi une mobilisation massive de la jeunesse, du peuple de façon générale, pour ñëw sans parti pris waree ni effectivement débat bi ñor na leen, débat bi am ci Sénégal ñor na leen. Kon du ñu def lu dul kontaan ci ne am nañu rupture, am na kontaan ci ne incha Allah am nañ yaakaar ne assemblée bii war nañ ci compter pour mu mën a joytul joyanti li nga xam ne moom mooy revendication peuple sénégal. Te loolu rek moo si am solo. Bu ñu fi jógee nag, dinañ am jàngat bu baax ci réponse yi nga xam ne jot nañ ko. Li lu toll li concerné le coût, le train de vie de l'État, le premier ministre àdduna ci. Le coût de la vie, le premier ministre àdduna ci. Les poursuites judiciaires à la suite de la publication Du rapport de la Cour des comptes et ainsi que d'autres rapports yi nga xam ne dafa concerner ay programme ak ay projet ak ay structures yoo xam état bi moo ko yor ba pare, alalu askan wi daan fa jaar te nam nañ ko doxalee dëppoowul ak yoon. Premier ministre àdduna ci. Wax nañ ci wàllum sécurité. Ñëpp xam nañ ni fan yii ci ginnaaw y a ce qu'on appelle une recrudescence des accidents, ñëw nañ ci. Wax nañ ci wàllu tamit violence yi am ci dans le monde sportif, lu mel ni lamb bu amee wala mu tas fi muy jeexee te effectivement kenn sàkkuwu ko. Ministre de l'Intérieur àdduna si, indi na si ay réponses. Kon li si des rek mooy xam nañ fu ñu jëm, joxante loxo moo si des. Incha Allahu rabbi, ànd tabax Sénégal bi ñu bëgg, jox ko peuple sénégalais bi pour ñu mën si jariñu. Ma leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Ah, merci beaucoup. Mu nekkoon la réaction de l'honorable député Maître Tall. Kon mu daal di addu jëmee ci li nga xamante ne ñu jël Amadou Ba, jël Amadou Ba, Amadou Ba. En 2 minutes rek ñu jël honorable député. Mu ñëw nii ndax ordre du jour bi. Albourakh, ñëwal nii tuuti.
Ah, ok.
S'il vous plaît, ñëw nii tuuti rek, voilà. Voilà, honorable, tey mu nekk premier exercice bi nga xamante ne question réponse la bu dox diggante vous député ak ki nga xamante ne di le premier ministre ou bien le gouvernement. Tey sujet yi nga xamante ne daal di nañ ko fi aborder, ndax jàpp nga ne ce sont les vrais sujets yi nga xamante ne moom la fi ak également réponse yi nga xamante ne am na ko si jàngat li en général ci exercice bi?
Waaw, tey premier ministre dafa dellu si rek respecter li nga xam ni mooy constitution ak règlement intérieur, muy question d'actualité yi nga xam ni at weer bu nekk gouvernement bi dafa war a ñëw fii ci assemblée, déglu ndawi askan wi, ñu laaj leen li nga xam ni moom mooy njàqare, mooy questionnement, mooy li nga xam ni moom moo yëngal réew. Donc tey mu ànd ak gouvernement am ñëw fi, loolu nekk déjà un exercice à saluer te ñuy ñaan Yàlla mu bañ a dakk benn yoon. Premier ministre tey dafa ñëw wax yu am solo, li ci ëpp nekk rapport Cour des comptes bi nga xam ni génne nañ ko te mu wane li nga xam ni ñun ñëpp tiitoon nañ ko, muy alal ju baree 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 bari boo xamante ni ci 5 at yi jaarale nañ ko fuñ ko warul woon a jaaral, ba mu indil Sénégal benn bor bu méttee méttee métti. Premier ministre nag wax na ni ñoom ñu ngi jóg di jog ay jéego yu am solo pour redresser la situation, di wax ni nag lépp loo xam ni moom la ñuy woowee désinformation bi opposition bi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon ba yóbbee ñu rapport Cour des comptes bi di wax, nee na loolu lépp du dëgg. Muy lan? Nee na kenn waxul dañuy wàññi salaire, loolu amul fenn. Bu ñu demee bay wàññi salaire, salaire yu ñuy fayeeku millions yu baree baree bari te nekk ci biir administration yi, ñooñu la ñuy wàññi. Bu ñu demoon bay wàññi. Wax na ni li ñu ni dañuy licencier ay licenciement de masse, loolu nee na du am, amu fi te leen du fi am. Li fi am mooy ay mesures de rationalisation ci agence yoo xam ni ak administration yoo xam ni da ngay fal benn DG mu dem jël foo xam ni juróomi oto lañ am, 100 chauffeur toog ñu leen di fay. Ñu ne ñooñu ñu déployer leen feneen ñu am fa njëriñ moo gën. Nee na kenn yokkul denrée de première nécessité yi, kenn wàññiwul subvention à l'énergie. Nee na loolu lépp du dëgg. Li nga xam ni nag moom moo ci nekk mooy état bi moom dina wàññi ni mu doon dundee, train de vie de état, ndax agence yi bari nañ, dañoo créer agence, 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 te loolu lépp ñoo xam ne ñu ngi koy fay ci agence yi di ko fa dépenser. Buñ ko dugaloon ci économie, dina tax xale yi mën a liggéey, dina tax ñu yokk école yi, dina tax ñu yokk hôpitaux yi. Loolu annoncé na ko, annoncé na ni état bi di jëndee ay oto. Donc ay mesures yu am solo la doon wax, leeralaat li nga xamante ni moom la rapport Cour des comptes wax, di wax nag la bonne nouvelle aux Sénégalais, ni leen ginnaaw léegi xam nañ fan la ñu toll ci réew mi, xam nañ alalu réew mi nan la toll. À partir de maintenant nag dinañ mën a dégager ay marge de manœuvre pour investir dans l'économie réelle, créer de la vraie croissance, ba nga xam ni benn Sénégalais doo jaaxleeti wala suñu ndaw yi dem di gis nécessité di dem bitim réew. Loolu la doon annoncé ci tey, mu nekk loo xam ni dalal na suñu xel ñun député yi, et je pense que population yi ko seetaan ñoom tamit seen xel dal na. Merci beaucoup.
Merci. Voilà, merci beaucoup. Kon mu nekkoon.